Bonsoir Dakar, bonsoir le Sénégal, bienvenue, quel plaisir de vous retrouver sur les antennes de Albourakh Events TV. Messieurs, dames, on a tapé des kilomètres pour jógee Dakar ñëw fi nga xam ni moom moo di Diamniadio. Ce qui se passe moom mooy date bi doon def fureur sur la toile moom mooy le 28 décembre. Ça y est, nous y sommes, le 28 décembre. Momo Dieng, le digne fils de Ndiouga Dieng, moom moo woote stade bi nga xam ni ñi ko ñemee songu ci réew mi bëriwul, ñaara ko song: Youssou Madjiguène Ndour ak le premier ministre Ousmane Sonko. Go nekk Bargny gi, go nekk Sénégal gi nga xam ne moom moo di Momo Dieng jël matuwaay yu mag ànd ceeg labalam bi nga xam ne moom moo di Prince Art, ñëw fii nga xam ne moom moo di Dakar Arena. Xale yi ñëw babbeeku fees dell, waa Bambilor, waa Bargny, waa Tëngéej, waa Yène, waa Ouest Foire, waa Liberté 6, xale yi ñëpp babbeeku nañ ñëw. Actuellement salle bi presque fees na parce que xale yi jóge nañ fu nekk ci Sénégal ñëw pour jàppale ki nga xam ne moom moo di Momo Dieng. Donc tous les coulisses, les backstage, les invités, lépp lu jëm ci people, c'est ici que ça se passe sur Albourakh Events TV. Bien sûr, ngeen ci ànd ak votre animateur préféré Diagnar. Donc dara du leen ci rëcc, spectacle bi début ba fin ngeen mën ko suivre ci la grande chaîne di Albourakh Events TV. Tout à l'heure ñu ànd ak artiste bi nga xam ne moom moo di Momo Dieng en direct fii nga xam ne moom moo Dakar Arena. C'est bon, ñu dem.
Ne Bargny, bon, 50 quartier la. Benn quartier bi kese actuellement nii, benn quartier bi kese ñoo déplacé ko ñu ñëw. Li ngay gis nii laa la wax de. Kon yeneen quartier yi bu ñu ñëwee ak département Rufisque fii nit di fi xaj. Tey nag di leen wax ni tey dañoo am fierté lool. Waaw, dañoo am tey fierté lool, mais tey.
Lu tax nga am fierté?
Xam nga la moo am fierté?
Dafa mel ne lii xaaroo leen ko woon ci nit.
Osé bi tax ma am fierté, parce que ñun artistes yi mooy li gars yi wax rek. Gars yi léeg-léeg dañuy def seen bopp yi loo xam ne ni tey man tamit gis nga fi koo ëpp lu mbokk mënoo ko jëw. Yaa may dégg?
Sa mbokk artiste yi de.
Waaw.
Ah.
Waaw, xanaa déggoo li ma la wax. Mbir mi daal lu naan rafet na ba noppi, saf na ba noppi. Tey fii moom ku fi ñëw di nga bëgg. Di leen wax ne nag tey gars yi bu ñu bëggee dégg ay woy dëgg dëgg dëgg, tey bu leen dégg tey fii.
Mais wéetoo leen woon ci événement bi, parce que événement bi bu toll nii mun naa ne moom mooy événement bi gën a rëy ci année bi.
Ci décembre.
Ci décembre bi. Donc est-ce que wéetoo leen ci, sentiroo leen ni que ni nit ñi wala ñi nekk ci showbiz bi d'une manière générale dañ leen bàyyeeg yi fi ngeen dem ak seen bopp?
Waaw, xam nga léeg-léeg nag am na loo xam ne nii boo ko waxee rek moom mën nga wax jaaj li wala nangam, mais ñun moom li ñuy wax rek mooy dañuy dellee sant Yàlla. Nga xam ne ñëw nañ ci arena, dañuy dellee sant Yàlla, parce que nag actuellement nii moom sant kese lu war. Xala bu ñu kenn waxuñu kenn lu ñaaw, waaye dama ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que tey Sénégal benn bopp la. Di gën a dénk tamit artistes yi nañu gën a booloo doon benn, xam nga, parce que union fait la force la wax. Yaa may dégg? Benn lam du yëngu. Te ñun nag musique du Sénégal lii la soxla. Artiste xew la Sénégal gëpp ñëw. Mais lan moo xoolal barki dem moo Ndiaye, artiste bi jógee xaw ma ban dëkk, ni mu def grand théâtre, pourtant ay Sénégalais fa nekk, ay Sénégalais ñoo fa nekk. Kon donc tey dañuy gën a kontaan ci Sénégalais yi. Man nag bon, ay artiste bi kii na.
Jàpp na seen jàpp.
Jàpp si.
Ah, gars yi ñi nga wax ne naan am na ñu deful vidéo jàpp.
Waaw, man loolu moom du ma ci wax, parce que nag dëgg Yàlla waykat yi moom ñoom bu ñuy daje ñoom ñooy daje seen daje. Ñun nag moom lu ñu war mooy rafetal rek. Ñu ngi bégg ñëpp di wax di gërëm tamit artistes yi nga xam ne tamit def nañ vidéo.
Ok, mais yenn ci seen staff ñi nekk ci biir Momo Dieng, tonton Medoune mën na ma seede, am na ñu ci jot a laaj, ñu ne ñi problème mu salle bi moom mooy dafa seer, 18 millions la leen ko loué. Donc loolu est-ce que dina mën a arranger artiste bi pour mu mën ci génn salle bi ak ni mu seeree?
Waaw, salle bi seer na, bon seerul, parce que tey mu seer Yàlla dimbali la tamit nga fay ko, loolu rek doy na ndam. Kon donc li ñuy ñaan daal mooy xam nga bés bi Yàlla ñu ci def jàmm, Yàlla nañ ko defal jàmm barke Seydina Muhammad, ba dara lañ ñu ci yaa ma gën a xam, parce que lii moom Sénégal la rek. Tey moom fête nationale, tey fête nationale la. Waaw, tey fête nationale la. Di wax ni gars yi ne mënu tey moom tëggkat yi Sénégal yëpp dinañ xam ne lépp dëgg.
Nga ne yow ñaata cóol nga indi?
Tey dama andi tey 15 cóol.
Ay.
Ma ngay andi 15. Yaa may dégg? Parce que nag il est temps nag ñu wan ne ni Sénégal métier sabar bu ñuy def ñun dañ ci am cër, dañ ci am cër. Te nag xaw ñu nangu ci lu wax ji bari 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 bari. Sénégal wëral wëral Sénégal laa la doo musique lii musique Sénégal yëpp tey ñun suñuy bàkk la ñuy jël di ko utiliser.
Ah bon?
Loolu la Yàlla dogal actuellement nii, loolu la Yàlla dogal. Monde nag day wëndeelu di wax ni gars yi nañ xippi di xool.
Mais Kora, dañ doon wax ni événement bi day teel a commencé, léegi minuit jot, lan moo tax moom moo ba tey?
Sénégal di nuyu partout dans le monde, képp ku toog rek ñu seetaan, maa ngi lay nuyu, di kontaan bu baax a baax nag Si site internet bi xam yi nga xamante ni boobu ba léegi nii nelawoo leen, ah, ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw fu ñu nekk ngeen fekk ñu fa pour dooleel ñu si événement bi nga xamante ni mooy Dakar Arena. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax si département de Rufisque ak Bargny ak li ko wër. Mu ngi noonu.
Lii nii, est-ce que bettoon na la? Momo Dieng woote Dakar Arena, moom mooy seul artiste génération bu ko def, mu mel nii nit ñi fees fi dell te commencé gul.
Waaw, mais loolu moom du ma ne bett na ma quoi, parce que tamit liggéey rek, liggéey rek mooy fay quoi. Te Momo tey, ah, ku waxal Yàlla rek xam ne Momo Dieng dafa liggéey. Fii boo liggéeyul doo fay. Mu ngi noonu, xam nga, moo waral tey département bi partout, xam nga, Sénégal ñëpp ñëw, xam nga, parce que boo leen gisee tey ni ñu ñëwee nii, xam nga, en masse, xam nga, pour ñëw, xam nga rek, ñëw ànd ak ñun mbégte bi, macha Allah daal.
Yow mi nekk ak moom, jege ko, moom actuellement ban état d'esprit la nekk? Est-ce que stressé na wu? Est-ce que xam na état salle bi actuellement nu mel?
Non, bu baax a baax a baax. Bu ko xamul woon tey du ko jël. Xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que ñun xam na ne tamit li ñuy jël tamit, xam nga, Dakar Arena tey dañ ko fay def tey pour ñi nga xamante ni tey ñooy def sport ak ñi nga xamante ni tey ñooy nekk si wàllu culture. Xam nga, moo tax nag, xam nga, ñu gën a am fierté. Et puis nag mu nekk nag fi nga xamante ni mooy fi ñu dëkk, muy Diamniadio. Ku wax Diamniadio wax Tëngéej ak Bargny, waaw, mu ngi noonu, département bi yëpp. Moo tax nag ñu gën a am fierté yi jël ko tey, xam nga, pour ñëw ñu déggalanteeg suñu fans yi nga xamante ni dañuy dégg moom, ñu bari dañuy dégg moom, ah, te des fois boo mën a dem soirée ak yooyu noonu, bés yu mag yi yu mel nii moo tax ñëpp takk bu dëgër parce que ne ñëw nag ñu samp.
Macha Allah, kon tey dañuy samp.
Dañuy samp.
Jeex na.